Loolu nañ ko wax fii. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare fii ci arène nationale. Waaye Yaram Art Events moo ñu fi woo ci combat bi nga xamante ne combat derby la diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar, yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape Ndoye. Yaakaar naa ne combat bi daaw moo waroon a taxaw bi Coly Faye numéro 2 di bëri ak Ada Fass, waaye Yàlla dogal na ci saison 2022 2023 bi ci lañ koy bëree, ndax waaye Yaram Art Events joxaat nañ ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy amateurs yi. Ku ci nekk nag am foo jógee. Coly Faye numéro 2 jóge ci général, jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Pape Ndoye jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Taqe ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé. Kon nag day fay bor bi wala comme ni olof di wax, jeexaat foofu rab doom delloo fa sab loxo. Digganteem la ak Coly Faye numéro 2. Coly, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu waa àdduna bi.
Waaw, bisimilah, auzubillah ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di ñaanal sama yaay bu baax fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Di ñaanal sama yaay bu baax, di wax ni kooku daan na si man lu bari. Tey ma demee bay génn di ñëw fii, sama mag bu jigéen di ma sottil ndox, jooy naa jooy xool boo xam ne ma geesoo gis ko, moo yëgee oto bi xool photo bi, sama yaay laa gisaat. Kon kooku dafa nekkoon ni koo xam ne ku sori woon ci man la, sama lépp la woon. Barki alxuraan karim, dama manqué trop, mais Yàlla baax na. Yàlla ko Yàlla suñu borom yore taxaar ko àjjana, Yàlla bàyyi suñu papa ba si kanam kanam kanam, di ko may wér. Di nuyu sama xarit yi ma àndal yëpp, sama grand grand maa ngi koy nuyu, di nuyu Bas de Gala Silla, Baye Zal, Iliman Mali Mbaye, Ada Fass Sefor, maa ngi leen nuyu. Bàyyiwuma kenn. Ada Fass, maa ngi lay bëggee, di la ziar lu bari, sama sefor. Di nuyu sama gars yi. Waaw, Ada Fass la tudd. Di nuyu sama gars yëpp, di nuyu Diamaguène, Sicap Mbao, Lamsar, Petit Mbao, Kër Massar, Grand Mbao, Zac Mbao gi mu dëkk. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di woo waa Diamaguène ci combat bi, di woo sama gars yi, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp. Di woo ilu ndox mi yëpp, bàyyiwuma kenn, di waa Jongwaar, waa Palmarin, waa Niodior, Sio, Falia, Basul, Basar, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, waa Thialane fépp, Munde ba Gambie, maa ngi woo ñëpp.
Jaajëf Papa Ndoye, bëgg nañ la.
Amiin, maa ngi lay fay, di la bëgge, di bëgge sa mbokk journaliste bi nekk yëpp, di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di wax ni ma ñëpp ñaanal, maa ngi ñaan Yàlla. Waaw, Yàlla génn ma si combat bi ak jàmm ak salaam. Di sant ñëpp ñi nga xamante ne nii dañ may jàppale. Waaw, di ku ci mel ni soxna Xayta Seck fekk, parce que làmb dafa metti. Waaw, te nekkul chaque jour ngay bëre, te ñooñu noonu même soo bërewul dañ lay soutenir, di la jàppale, di yëkkati seen doole di la jox. Waaw, ku ci mel ni maître Ba, l'avocat de la jeunesse, Pape Mama Fall Guédiawaye, moom tam da ciy jàpp, Pa Abdou, yaa ngi dégg. Waaw, grand aada, sama grand aada borom Milan, moom tam da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant. Ñooñu mënuñu leen a ñàkk bañ a bu ñuy def dara, mënuñu leen ci ñàkk bañ a jiital. Waaw, parce que ay nit lañ ñoo xamante ni dañ ciy jàpp bu baax, di yëkkati seen doole, di ñu jox, di ñu jàppale. Moo tax ñuy jàpp gars yi di dàq ñuy daw. Te ku ma ci taxawal dama lay dàq nga daw, loolu mënoo ci dara.
Mais nag yaa ngi bëri tarkindaa bu ñuul.
Waaye déggoo li ma la wax, xanaa quart de finale la des na, demi finale ak finale.
Ah.
Waaw, quart de finale laay bëri nii. Mu des demi finale ak finale, incha Allahu rabbi.
Ko defee kii mu ngi lay junj ay wax de, ay quart de finale.
Kii musul wax si man lu rafet, lu ñaaw xam si man, baa ko muy wax si man lu ñaaw rek. Gis nga ku gëmul di nga bëre final, kon doo toog naan quart de finale lay bëre. Man final lay bëre, moom quart de finale lay bëre. Man final lay bëre.
Sa diggante ak moom final la. Non, doo ko def demi finale parce que final bi sax.
Final lay bëre ak moom, moom na ko def demi final, man ma def ko final. Wax laa la wax nag.
Dégg nga li mu wax, final lay bëre ak yow de.
Xam nga lu tax mënul bëre final?
Caméra jàkkaarloo leen.
Xam nga lu tax mënul bëre final?
Waaw.
Day xaar. Man li ma wax xam naa fi ma ko teg, te yéen xam ngeen fi ma ko teg. Quart de finale lay bëre, des na ma demi finale ak finale.
Pape, yaa ngi mettil combat bi te dara xewagul de.
Déggoo li ma la wax, xanaa ragaluma fi ma jëm. Barke alxuraan Lamine, billaay walaay taalaay, du mën ak moom. Te bu arbitre sifflé nga xam ne du mën ak moom. Kii du ma ñi ma bëral ñëpp, moom moo ci gën a ñàkk sens. Adversaire yi moo ma sa am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du ma respecté wu ma ko.
Te nga ko respecté na.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def. Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole. Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko, attaqué koñe gagné, incha Allah. Mënoo ci dara, da ngay xaar.
Kii xaalam lay wax la, man ñëpp boo bay bëri bu soo gis nit ko daax.
Ah,
moom bu ne respecté ma.
Waaw.
Moom moo koy wax, même magam du ko wax, ay mbokkam duñ ko wax. Moo tax loolu du ma si tontu. Respecté ma si moom la yem. Kii du bëree xelam, moo tax respecté ma bi mu wax noonu du ma ko si tontu.
Ah, du bëree xelam.
Moo tax respecté boobu du ma si tontu, da nga ko naan defal mu def.
Mais deux derniers combats bi xel la bëre de.
Dégg nga li ma la wax. Billaahi, da nga ko naan defal mu def. Moo tax li mu wax noonu du ma ko si tontu. Respecté moom fii la yem, fii la koy waxee. Respecté moom boobu ci laa ma ñam bii la yem. Mais kii moo la gën a xam ne respecté na ma. Kii bu tëddee bëgg dina xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi mën a moom day yomb. Barki maam Seera Fall mi ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey. Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom arène nationale.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul. Yoo xam nga loolu, fekk nga ma may liggéey.
Waaw, fekk naa la jonwaar sax yàggul.
Furu jonwaar fekk nga Lamine, man dama bëgg entraînement. Man entraînement mooy li ma gën a fonk. Ci booy bi lamañam bu rëy ak ni mu mel ak ni mu waxee, kii su ma daanee loolu sama gàcce la.
Su la daanee nga.
Sama gàcce la. Moo tax laa ma ji lu ma jaral la.
Mënoo ci dara, par force. Arbitre bu sifflé ma attaqué la, koñe la, gañe la. Loolu mënoo ci dara. Li may def say morom laa lay def.
Man du ma ñi ngay
Mënoo ci dara. Barke alxuraan, loolu dara nga ci mënul.
Man du ma ñi ngay attaqué.
Man noonu laa mel.
Man du ma ñi ngay Ñu ngi koy melal.
Je suis prêt boy, damaa pare.
Ah, seen
Je suis prêt.
Ay ñu ngi koy melal. Je suis prêt si ay wax la yem.
Biraa ngi ne de, biraa ngi ne.
Je suis prêt si ay wax la yem.
Mënoo gëm li ma lay wax nag.
Xam nga yow doo tus.
Li ma koy wax kañ la koy gëm, Lamine? Xam nga dafa yaakaar ne damay wax pour wax comme nii rek. Barke alxuraanu karim, adversaire yi ma bëreel moom
Bu la neexee balaa ñoo signé nga yow ñu bëree léegi, balaa ñoo signé.
Fii kay Fii du ngeen fi
sa promoteur bi xaalisam du dem. Man yow ñu bëree suñu bopp, ñu may ko man noo ko la daan la fii léegi.
Fii du ngeen fi bëre, fii moom du ngeen fi bëre, fii moom du ngeen fi bëre. Bàyyi leen rek ba mars ngeen bëre fi bu ngeen namee xeex.
Bari wax.
Dina li muy bañ, li muy bañ mënu ci dara. Bu arbitre sifflé du ma def nii tànk. Bu arbitre sifflé damay dox si kawam, te su ma doxee si kawam par la force day daw.
Sa combat mu du ma reculer, ba arbitre sifflé day arrière ba daan. Noonu la demee nag. Sa combat mu du ma arrière, te gis nga combat bi daan yëpp daa arrière soo ko daan. Du ma arrière, bàyyi leen loolu.
Su arrièreul.
Su arrière doo ko dolli, kon ma décroché ngaami.
La ilaha.
Kii bu dëgg ji laay wekki kii bu arrièreul.
Def mars daa jege ko.
Kii tabal la, kii du xeex, day xaañ. Na dem laaj jaraam. Man ak moom fii arène nationale fekk na leen fi.
Général.
Mois de juillet fii la leen fekk fii.
3 juillet.
Man ak moom.
Juillet, waaw.
Dama ko dóor ba mu ne ñu doon silence dañoo neew si.
War na rus sax di fàttaliku combat boobu.
Lu tax mu koy loolu mu bëri.
War na sax rus loolu.
Yaa ko indi.
War na sax rus.
Yow yaa ko indi.
Waaw, moo ko indi woon.
Yaa ko indi yow. Moo tax ma la koy wax.
Moog Zé.
Boo amee lay wax nga wax ko.
Waaw, man ma ne la.
Waaw.
Quart de finale laay bëre.
Man final laay
Te incha Allah bu combat bi jàllee, yow di nga xam ni quart de finale laay bëre.
Man bëre maa yow quart de finale, final laay bëre ak yow.
Leer laa la wax.
Man final laay bëre ak yow, bëre maa yow quart de finale.
Ak final. Te demi finale ak finale dama koy bëre, incha Allahu rabbi, dama koy bëre ak ñoom. Ñoom mënuñu si dara.
Pape Ndoye daa am si lu ma jógee lu métti. Te maa war a ñëw prouver ci yow.
Ci li nga jëm a ko gën a metti, ndax bii amul xaar. Xam nga du ma fi kii, du ma bëree ak moom. Kii dama koy dàq di ko duma, di ko duma. Bu ñàkkee sens dama koy duma ba mu tëdd, ba mu tëddal boppam jébbalu. Barke Seexul Xadim.
Pape Ndoye, man góor du ma duma.
Booy damaa soxor de.
Man ba ma damee yet sama ndey sama baay laa ak samay mag ba sama yet damm, yow doo yaa may duma yow.
Macha Allah, loolu am na solo. Mois de mars la, mois de mars waa da ngeen tàggatoo. Mois de mars la ñu ci ànd ak waa Yaram Art Events, ah ñoom Bakary, ñoom Idi, ñoom ñëpp ak staff bi. Sama xarit bi dëkk Thiaroye, nu mu tuddati sax, ah Lat Diop, oh Lat Diop bu kii bu kooku noonu wax. Macha Allah, loolu am na solo, lu ci mën a ñàkk. Waaw, nii nag dañuy neexal rek, waaw, pour jaay combat bi. Waaw, ay nawle lañ, ay mbokk lañ tamit. Xam naa après combat bi moom danañ bokkaat seen Thiaroye. Waaw.
Ah, bokkuñu dara. Kii Fass la dëkk, Thiaroye la dëkk, bokkuñu dara. Luñ bokk mag moom.
Ngeen nag Ngeen bokk réew mi.
bokkuñu. Wóor Waaw la ñoo bokk suñu maam Adama ak Awa, mais Thiaroye bokkuñu fa dara.
Thiaroye. Amu fa dara.
Tous lu mu fa am na ko wax, laaj ko mu wax la ko.
Barke Serigne Saliou Mbacke, ëppale wu ma Caaroy dara. Man Caaroy géej laa dëkk. Caaroy géej heure bu ma fa bëggee dugg dama fay dugg. Sama kër papa fa la nekk, suñu kër famille fa la nekk. Man lébu pire laa. Caaroy géej ci bopp, Caaroy laa dëkk.
Lébu daw laaxu nga. Lébu daw laaxu nga.
Yaa may dégg.
Thiaroye amoo fa dara.
Di nuyu waale samay mbokk yi.
Thiaroye fa laa dëkk, da ngay nawloo waa Thiaroye.
Damay
Moo gën Thiaroye fa laa dëkk, da ngay nawloo. Man lu mu am Thiaroye laa ko indi. Kii lu mu am indi ko Thiaroye, Fass la ko yóbbu Grand Dakar.
Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Lan nga tàggatoo?
Di may tàggatoo di nuyu waale waa Caaroy géej bu baax a baax, sama mbokku papa yi di leen nuyu, sama mbokku yaay yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Saliou Lo, sëñ Saliou Lo maa ngi koy nuyu bu baax. Mara Mbour maa ngi koy nuyu moom tamit di ko woo ci combat bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy jàppale ñu ngi leen di nuyu, ku ci mel ni Cheikh Ndigal tamit da ciy jàpp. Yaa ngi dégg MG da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna Xayta Seck encore Lac Rose sama mag maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm tamit yàlla may ko ci ndam. Maa ngi ko siy ñaanal Gris 2 maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat moom tamit, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat mu am ci ndam. Waaw, di ñaan écurie Fass ñi fa am combat yëpp yàlla may leen ndam, ñi amul combat yàlla may leen combat. Ñi nga xamante ne ñi ngi sonn di jàpp sama grand aada tamit maa ngi koy woowaat ci combat bi.
Waaw, maa ngi koy waat ci combat bi encore, mu ñëw jàpp si, parce que combat bi combat la boo xamante ne nii bëgg naa ko bëree noo xamante ne nii yii muy def nii yëpp dafa tiit, day sóob. Pape Ndoye, képp kuy bëree ak moom, barke alxuraanu karim, képp kuy bëree ak Pape Ndoye, boo tëddee doo nelaw.
Wóor na sëñ Bamba di nga Booy di nga
Te loolu noonu man maa la koy wax fii. Waaw, di woo waa Grand Dakar, ñaari tali, NCB bi yëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ñu ñëw, xam nga, dooleel ma, jàppale ma. Waa ASECNA, ñoom Maas Café ga ba yëmbal, ASECNA bi yëpp, ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ñu dooleel ma, jàppale ma. Yaa ngi dégg, ñëw ma jàpp waa ji nii, li si des ci digg ci biir géew gi, man maa koy gérer. Ñoom nañ ma gérer ci kaw, incha Allah rabbi, ma gérer ci suuf. Maa ngi woo ñëpp daal, Lamine, bàyyiwuma kenn, képp koo xamante ni tudduma la rek. Yaa ngi dégg, képp Incha Allah, amul problème, dinaa mobiliser bu soobee Yàlla.
Saa waay neen nga mobiliser.
Combat bii nii, bu soobee Yàlla, dina gis mobilisation bu musul gis ci àddunaam. Man maa koy def bu soobee Yàlla.
Aca, lan ngay tàggatoo?
Waaw Lamine, may sant sama ga moom ma ko mel sama yaay Faña Yadd, Khady Diop, ay sëñ Moussa Orix, Isa Laay, di woo grand Lamine Wade, ma koy woo, di woo suñu père Abdou Aziz Gueye. Père Abdou Aziz Gueye, maa ngi lay woo si làmb ji, man sa doom Coly Faye 2, nga ñëw jàpp si bu baax, nga ñëw ak noo ma mën a jàppale rek.
Aziz Gueye bu CNG wala bu jàmm gën?
Père Abdou Aziz Gueye bii bu jàmm gën Ak bu CNG, ñoom ñaar ñëpp.
CNG.
Waaw, may woo képp ku ma limu rek, xam ne damaa juum. May woo suma gaay yëpp, di woo fukki penc ñaar yëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lamine kii, di woo monsieur le maire maître Ndiaye, ma ngay woo si làmb ji bu baax, di woo Aziz Gueye, adjoint le maire, ak Jamil, maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax. May woo 14 ASC Thiaroye Gueye yëpp, bàyyi ma kenn. Dina ma làmb ji seen làmb la.
Di ngay wax.
May woo récupérer dal jàmm sama gars yi. Waa Mbeex mi, waa Petit Lion, waa Camp, bàyyi ma kenn. Waa zone franc, grand juif, petit juif yëpp, may woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Kii li ñaar la koy dal force.
Li njaabi dalay dal force. Benn moo yoon waaye daf mel ni.
Loolu problème am la. Maa ngi lan laa wax sax.
Koo fàtte?
May di wax promoteur bi. Ñu ngi koy ñaanal tamit, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, muy dem bay tëgg ay journée 100 millions.